Rochelle fële fu mu dëkk kër.
Aywa.
Très bien.
Ñoo ngi koy nuyu.
Papa Traoré depuis Paris, ñu koy nuyu. Ñu yëg ci kaw tribune bi.
Nee na ñu ndong ca kaw.
Ñan ñoo yëg ci kaw tribune bi? Dafa mel ni askanu Sénégal yëpp tey ñoo yëg ci kaw tribune bi.
Waaw.
Enu seen boolu jàmbat. Boolu jàmbat lu fees dell lañ enu, fas ne ko jukki nag. Yéene kaay bee ko wax. Nee na boo demee ci wàllum yoon, SYTJUST ñoom bun aya Malick ñu ngay yëngu-yëngal. UNTJ ñu ngay yëngu-yëngul. SAES njàng mu kawe mi ñu ngay yëngu-yëngal. Waa ànd gësëm ñu ngay yëngu-yëngal. Réew mi xoolal comme yaramuk màggat. Foo ca laal day metti. Cin wuta wa tàkk la. Boor bu nekk ngay jaar pour ëpp ko. Te nag am na sama benn xarit ma doon waxal, mu ne coowal cin li ci taal bi, du si cin li, du si taal bi, si ka teg cin li la. Xaayaan ku dégg séeréer. Nee nañu nag bonte waxtaan nañu fi de. Signé ne yëngu-yëngal du am ba kër baa ñuy pare ci waxtaan bi, muy pacte de stabilité sociale. Waaye saafara gu jur jàngoro la mujjee doon. Tribune yéen a kaay nee na le pacte social déstabilisé, loolu la ñu am fi mu nekk nii. La justice, l'enseignement supérieur mi jàng mu kawe mi, la santé et les collectivités locales, tous en grève.
La.
Waaw, dama ne ñii moom réew mi def mu nekk kontaan na de.
Waaw.
Justice, suñu wàllum yoon.
Ay secteur clé kay.
Njàng mu kawe mi fi ñu toll nii. La santé, feebar faju. Collectivité locale yi, ñii bu ñu grévé ko, lan moo des ci réew mi?
Ba pare santé boole ci élèves yi les élèves école nationale des travailleurs sociaux spécialisés.
Ñoom it ñu ngi ci biir.
Grève Illimité la ñu def.
Illimité lañ def.
À partir de barki démb.
Très bien, Yàlla baax na.
Parce que ñoom ils ont un mois pour déposer seeni mémoire. Dépôt bi dans un mois la, te mënuñu def seeni mémoire parce que jox ñu leen subvention yi.
Te ba léegi mënaguñ ko.
Cey.
Doy na waar. Tribune yéene kaay ne fii la réew mi toll. Grève fépp, partout, everywhere. Waaye nag nee nañ wax fa dëgg, am na si ñaari secteurs yoo xam ne faw ñu xoolaat leen nag. Bu laajee ndëpp ñu def ndëpp. Bu fekkee mënuñu te ñoom yëguñu ne mënuñu, ñu xamal leen ne mënu leen. Bu fekkee ñoom mën nañu ba noppi yëguñu li askan wi di dund, nañ leen ko vocal xamal leen ne lii la askan wi dund. Muy ñaari secteur. Benn bi moo di ki ñu jékki wàllum jënd meex njaay mi. Kan la? Serigne Gueye Diop. Beneen bi moo di wàllum mbay mi. As waa léegi ñaari secteurs yii, xanaa ñoom ministre yi yëguñu li xew. Tribune mooy wax de. Les ministres ont le devoir de descendre sur le terrain avant de démentir les alertes qui sont lancées. Ndax nag buñ desee ci wàllum mbay mi, baykat yi gis nañ vidéo yi, vidéo yi kenn du ko weddi, kenn créé ko.
Sac de sable certifié.
Sac de sable, mais da ngay gis ku ñu jox saaku sac bu fees del nga kontaan nag, mais booy fëggee suuf si di rot. Suuf si di rot. Yow daal suuf daal lañ la gën a jox ko gerte. Wala dañ ne IA la ba dañ ne intelligence artificielle moo fa jaar monté vidéo bi. Man lu nekk.
Nañ bàyyi caaxaan yi.
Ñoom béykat yi ñoo defal seen bopp vidéo. Saaku suuf bu fees del lañ la jox ak tuuti gerte. Mi ngi nii ak tuuti gerte bi. Commerce daal di dikk coowal suukar si si réew mi, xanaa moom yëgu ko, moom Serigne Gueye borom fëgg jaay bi yëgu ko.
Moom de nee na yëgu ko.
Ah, yëguñu ko. Moo tax nag ñu ne yéenekaay bi nee na Balaa ngay weddi da ngay dem ba xoolaat sa bopp ba noppi.
Moom du jënd si boutique.
Ana volontaire yi doon wax pour contrôler prix.
Contrôle lanceur d'alerte yi nga xam ne dañuy alerter te kenn faalewu leen nag. Bu fekkee da ngay nekk ay lanceur d'alerte bañ leen bëgg a dooleel, yow boo alerté, yow li ngay alerté kii sa bureau lay toog génn benn communiqué ne kii lu mu wax amul te xamoo sax li si terrain bi. Mi ngi loola tribune yéen kaay di wax. Nee na ministre de l'agriculture mi wax du commerce jot na nag ñu ne leen aaya ba yegg ci bimbam. Ñu dem port autonome bu Dakar, kii moom waxuma la aaya bimbam, waaye xam nga ban woy lañ ko war a wayal.
Aya bimbam sa tala kurus ne leen ko mu dellu toog.
Kii moom li ko war a xaw ma
Ah non, xanaa non xanaa bii moom ñemew ko weddi parce que bii ANSD ñoo ko wax.
Ah waaw, fa dëgg ne bi.
Ayo ayo, moom saa yu ANSD génn mu ne ko du dëgg.
La woon.
Waaw, beneen bi ANSD la woon.
Ñoom la rek.
Mu tuumaal presse bi.
Mu ne presse bi nga xam ne dañu nangu seen i convention, ñoo ci yokk. Ñoo
Ana procès bi.
Waaye bii nag ñun soxla.
Et puis les agents de l'ANSD, ils sont assermentés. Mooy dañuy waat les agents de l'ANSD.
Oui.
C'est clair.
Nee nañ le port autonome de Dakar recule au mois de mars 2025. Le trafic maritime global a reculé de 11,3 %. Feccum ginnaaw la de.
Pour que dem waxtaanee nañ ko fi.
Waaw, samedi bi.
Non, semaine passée doon nañ ko waxtaanee.
Ci port.
Non, xam nga boo xoolee importation yi bu wàññeekoo. Mooy port bi doxul.
Comme Comme dëjub liir.
Pourtant mënoon doon ndamoo ah.
Comme dëjub liir de, port autonome bu Dakar boo fa demee liggéeykat yi si bëri dañuy toog di naan attaaya. Comme dëjub liir mi ngi nii.
Am na ku may envoyé message nee na même chômeurs yi sax ñu ngi grève.
Chômeur dañoo bëgg xëy te gisuñu xëy bi.
Même chômeur yaa ngi grève.
Waa Super Linguère, sama bàjjan Super Linguère moom lu ko booleex ndaw si Programme kiosque, la DRFJ accusée de plagiat. Ndaw si daal nee na xelam la ñu jël, defaraat ko ba mu jekk, bëgg def récupération. Waa DER doy na waar de, sama bàjjan. Yàlla baax na, xëj na dinañ ñu ko leeral. Sud Quotidien ne 72 heures chrono, grève dans les universités du Sénégal à partir de demain mardi. 72 heures la daara ju kawe ji fës kenn ba nga koy loxo mi ngi nii. 72 heures de grève les mardis 24, mercredi 25, jeudi 26, c'est le mot d'ordre de grève décrété par le syndicat autonome de l'enseignement supérieur. Ñi ngi ni ñoom jàngalekat yi, li ñuy ñaawlu moo di l'entêtement du Fonds national de retraite à ne pas appliquer le décret numéro 2025 398 bu 7 mars 2025, jagleel ko veuve yi ak orphelins yi nga xam ne daanaka ñoom retraite bi ñii nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi amoon, bu ñu faatoo ñu war leen ko mën a verser. Ñoom foofu lañ teg seen tànk ba léegi, moom la ñuy jàmbat. Yéenekaay bi ne 72 heures la ñu woote. Laas yéenekaay moom moo ko xam ne mi ngi nii, 72 heures de grève ci njàngamu kawe mi. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Blocage des opérations de remobilisation de Taxawu Sénégal, lu ko waral? Le divorce Khalifa Barth enraye donc la machine. Cëy, Yàlla baax na, ñoom ñaar démb yéen a doon ànd de, na rafet rek, na rafet. L'info yéenekaay ñëw na ci agenda 2000 Sénégal 2050, la stratégie de financement des 45 000 milliards dévoilés. Al Amin Lo moom mooy wax, nee na l'État envisage de réduire sa part dans le financement direct, dafay jóge ci 68 % daal di teer ji ci 33 %. La ca des nag, maanaam les 33 % restants seront pris en charge par les partenaires, par le partenariat public-privé, mooy PPP, tandis que les 33 autres devront donc provenir du secteur privé. Mais
Quel secteur privé? Quel secteur privé? That's the question. Le secteur privé en prison?
Mooy ratio.
Suffoqué par le fisc?
70 %.
Quel secteur privé?
État 30 %.
Waa léegi ban secteur privé mooy andi 33 yi? Ana secteur privé bi?
Tout le bien fondé de la question de Asma Khadija.
Ban secteur privé moo fi nekk fu mu nekk di yëngal? Ana ñu?
Ñii dañ leen asphyxier avec le fisc, ñii ñoo ngi ci kaso bi.
Vraiment.
Quel secteur privé?
Moo tax mooy li ma wax sànq rek ne waxtaan par force la.
Il parle de nouvelle doctrine quoi. Y a rien de nouveau sous le soleil.
Vraiment.
Mooy li ma wax, nee naa la waxtaan par force la. Parce que boo xamul fa nga jëm, da ngay delluwaat fa nga jóge. Boo nekkee nguur, yow yaa war a njëkk jiital waxtaan. Mais defante, defante, defante nga ba jël nguur gi, bul continuer di defante, waxtaanal.
Ak koy defanteel boo nekkee ci kanam. Ana lan mooy nga xëj jël pay ba pare di xëccoo ndaare.
Diggante jëkkër ak jabar, tant que defante mi nga am, déggoo du am.
Mu yéenam.
Faw kenn ki bàyyi nag tempéré.
Te instant yi ñoom ñooy jabar de. Instant yi ñoom ñooy jabar de. Cëru jabar ñoom ñoo ko yor de.
Ñun ñoo leen takk.
Ñun ñoo leen takk.
Dénk leen suñu kër gi.
Dëgg Yàlla.
Bu coow naree am rek ñu bàyyi la nag takk keneen andi.
Ah, tubaarkàlla, suñu mënin la ak ñoo mën a fal. Ak ñoo mën a folli plutôt.
Jabaru faj mer kon.
Ah.
Maanaam maa jabaru faj mer nag lañ am.
Nañ moytuwaat jabaru faj Xam nga jabaru faj mer départ bi leen koy tuddee pour naxaral ka dem.
Li moo tax jabaru faj mer baax.
Jekk tànk rafet kaar fekk mi ngi lay bëgg a rey.
Ndeysaan.
Da ngay toog ba saa doo mën muñ nag nga ne ko defal sa yoon. Lay gën a métti.
Nañu maytu jabaru faj mer.
Baaxul de. Passe-temps lay
Yow mere aawa yaay rek tax nga dàq aawa yaay. Nga demee uti ci keneen ku bees. Te dara saf la ci li nga ut nii.
Dëgg la de.
Nga ñëw andi keneen mu lay bëgg rey di la ndulli guddeex bëccëg. Doo mujjee lu dul waaye demal rek. Ma delluwaat ci aawa yaay.
Non, vraiment lii illustration bu parfaite la quoi. Lii moom.
Wallaay, c'est vrai.
Léegi ko daal dinay ñëw ci Guy Marius Sagna. Yàlla bët na sutura. Guy Marius Sagna dafa gën a ji tàggu.
Yàlla
Nee na li may wax du ma ci dindi yotaay. Assemblée nationale moom li may dénoncé damay continuer di ko dénoncé, ndax bi ma ko doon dénoncé du tey. Nee na suukaru koor ak noo leen ko mën a tuddee, rey leen béy, xar, nag, changer tur bi, lu mu ci manti doon, dama ne ndimbal la, yéen a ko génne, yéen a ko wax. 100 000 francs de suukaru koor ont été remis aux députés de mon groupe parlementaire, moo ko wax. Cela fait 3 ans depuis Yewwi Askan Wi qui qu'à l'interne je me bats contre cela. Moom mi ngi nii, moo ko doon xeex, moo ko doon xeex. Mbaye Dione bu AFP daal dinay wax ci def na taxaw seetlu ci tolluwaay réew mi. Sonko nag wax fa dëgg neex Yàlla, tàllal na tapis rouge chinois yi, nee na leen dal leen jàmm.
Xam na ñu muy tàllal tapis rouge.
Nee na dal leen jàmm.
Ñii ñoo gën a pire que peut-être la France.
Bonjour ci chinois fu mu nekk nii.
Nii xaaw.
Du ñi xaaw de.
Nii xaaw la.
Zhao Shang Hao.
Ah, nii xaaw laa xam de.
Ñii xaaw. Bonjour. Zhang Shang Hao. Sonko ouvre tous les boulevards donc aux investisseurs chinois.
Nous vous attendons donc impatiemment au Sénégal, vous y serez à l'aise. Ñëw leen Sénégal, réewum teranga la.
Mais chinois yi ñu ngi fi, non?
Non, ils sont déjà
Chine, ils sont déjà là.
Ah, xam pour ma ñëwaguñu.
Henan Chine nekk fi.
Ah.
Henan Chine.
Damay laajte rek, dama xamul nag.
China Mall nekku fi.
China Mall nekk fi.
China Mall ñëw na.
Waaw, Henan Chine bu nekk ci tali yeeg yooyu.
Ah, kon ñi ñu dalal ñoom dikk nañ ba noppi.
Waaw.
Xanaa moom yëgul ne ñi ñëw nañ ba pare.
Est-ce que ñi nekkuñu ci seen propre monde?
Est-ce que moom yëgul ne ñi ñëw, est-ce que yëgul ne ñi ñëw nañ ba pare?
Ñoo ne ci gerte gi.
Non, vraiment.
Fépp ci pêche bi tam am na lu doon incriminé, je crois que soo ko demee foofu.
Ah.
Parce que dañu naan chinois yi dañuy laqatu ci ay Sénégalais.
Waaw.
C'est ça, ouais.
Bateau yi yang yi.
Bateau yooyu yëpp, tout ça.
Ay prête non.
Mi ngi l'Iran menace la guerre commence maintenant. Yéen kay daal na si dikk. Conférence régionale des 50 ans de l'Institut régional, les recommandations phares pour redynamiser la CEDEAO.
8 heures. Très bien.
Yéen kaay bi daal dina ci dikk.
Très bien.
Présidence de la CEDEAO, gros ratage donc diplomatique. Julius mi dame le pion à Diomaye. Yéen kaay bi daal dina ci dikk. Temps bi jeex na.
Jeex na tàkk.
Tàkk tàkk gasi.
La ca gën a fës.
Gestion du duo lan Diomaye Sonko. Mbaye Dione vitrifie le pouvoir. En tout cas lu mu gis neex ko benn yoon de moom Mbaye Dione.